Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité.
على سادات أموات تبكي الأراضي عليهم كالزماوات حق البكاء على سادات أموات تبكي الأراضي عليهم كالزماوات.
Moo nekkoon xalifa Serigne Touba gannaaw ba mu nekkee xalifa Cheikh Modou Lamine Ibnu Xaadimu Rasul. Liggéey liggéey boo xam ne la mag ñi yaakaaroon ci moom lépp matal na ko. Yitte ji nga xam ne amoon na ko ci jullit yi nekk benn, ne ko maamam ju baax ja bëgge woon, waaye juróom yi daa ko doxe noona, mu ñëw taxaw temm ci taxawaay boobu ngir jullit yi nekk benn.
Ni nga xam ne ni la ko maamam Seyxul Xaddim bëgge woon, daan ko dund ba tax na wird yu nekk mu jaar ci.
Yëpp wird rek est-ce que lu wird ni wird murid li adarati laay wala yahida ca sun borom la jëm. Loole nag moom sëñ bi da ko wax ba noppi mu jëfe ko.
Loolu kon wane na ne la maamam bëggoon rek di Seyxul Xaddim, loola rek ca la jaaroon di ko soññee ba Yàlla defal ko ci ndam lu rëy lii mu ko ci defal, ndax mujj na jullit yi yépp nangul ko.
Ni nga xam ne ni la taxaw woon ci l'islam bi ngir ñëpp bennoo, moom it suñu borom defal ko foofu may goo xam ne gii nag moom la ko Yàlla xaasale, ndax ñu ko jiitu woon doon bëggoon nañ ko, waaye bañ seete ba xam ne ab cërëma dañ ko ko bàyyee.
Moom daal ni ma koy waxee rek, dafa mel ne ku déggoon aaya bala muy innamal muminuuna ixwatun fa aslihu bayna axawaykum. Kon nag la mottali aaya ba rek, ñi ngi yaakaar yërmande suñ borom ca loola ci moom, muy wattaqullaha la'allakum turhamun.
Sëriñ Tuubaa waxoon na ne wa min shahaadatil fata xaytu qasad allaa yurdahu fuaadu zirasat, suñu yoon defal ko mboolem xoolu jullit yëpp nangul ko. Kon ku Yàlla defal tawfeex la.
Matu lay lay def ëllëg fa Sëriñ Tuuba ak Sëriñ Baara yonnen ak borom asamaaw.
Sëñ Sidi Maxtaar kenn la woon ci lislaam koo xam ne kii Sëñ Tuubaa rek moo ko sàkkan ngir mu taxawu liggéey bu mel nii.
Yëg nañu ne daal dund na ci diine ci loo xam ne dund bu yaatu la, boo xam ne képp kuy jullit mënuloo ko fàtte, ndax taxawaayam rafet na, ràññeeku na lool, te diine ji ñor ko, murit gi ñor ko, bokk gi ñor ko. Loolu it lu ci nekk wane na ci liggéey bu rëy a rëy.
Sëriñ bi nee na mi ngi ñaan itam.
Li nga xam ne.
Li nga xam ne.
Moo xew ci jamono bi.
Moo xew ci jamono bi.
Tariixa yi.
Ci tariixa yi.
Loolu laa bëgg mu jóg fi ba set wecc.
Loolu la bëgg mu jóg fi ba set wecc.
Ndax lépp.
Ndax lépp.
Lenn la.
Lenn la.
Tey jii Sénégal gépp ngi waroondoo, te Yàlla ak ñaanam ak Yàlla ak taxawaayam tey moo ko indi ci moom.
Moo tax mu waxoon ne bëggatuma dégg diw ci tarixa sàngam la bokk, diw ci tarixa sàngam la bokk, ba dit ba tarixa yi fi nekk yëpp boole seen kàddu jox ko.
Bi mu agsee moom dafa daldi ne bëggatuma dégg murit, tijaan, xaadir wala leneen, julli yeeg yëpp na bennoo.
Benn li ñëpp loolee moo ko moo ci moom dong la, daanaka ñëpp bëgg na ko, waaye ci loxoom la ko Yàlla eggale.
Seex Sidi Muxtaar bu dikkee sof ca lañ fi sosoon, kuy wut ngërëm ci Sëriñ Tuuba da cee war a gaaw. Seex
Li nga xam ne it bi mu toogee to li def na ko ci ay jëf yu bari yuñ mënta lim. Li aju ci li nga xam ne mooy wàllu diine ji képp mën naa ca yem, du ma ko mën a matal sax, waaye fonk gum fonk lu jumaa yi ak jàkka yi, fonk lu diine ji, fonk lu ak taalibe, fonk lu waxtu yi juróom di wax ne jumaa yëpp di fees, jàkk yëpp di fees, ak yu mel noonu, ak lu mel ni aju Màkka gi, ak lu mel ni liggéey ci bindeef yi, liggéey boo xam ne bii bu ñëpp teg loxo la.
Bi muy door a jóg mu ne jàkka yi day tabaxuñ ko rek ngir muy am benn sàppeek ñaar. Waaw, tabaxuñ jàkka yi ngir muy am ñaari sàppeek benn, dañoo tabax jàkka yi ngir bëgg mu fees. Kon na ngeen di dem ci jàkka yi di julli. Loolu yëkkati na ci kàddoom ba àdduna sëpp dégg ko. Kon xam nañ ne kooku jàkka ak julli ak jaamu Yàlla ñoroon na ko.
Bu daa ñëw di julli ci jumaa, Moom ko daa ñëwante bu cooroon jotee ba nga xam ne day duggee ci foofu ci buntu penk bi, ay kawas sax nangu ko sol, te tànku neen lay def. Man damay toog ci buntu bi jàkkaarloo muy ñëw. Kaala gi mu daa muuroo nii di muuru sax def telefum, da koy aj, da koy wàcce, bopp kese lay def ci naaj wi, tànki neen. Dafa dajale teraanga yëpp, daraja yëpp, te ndam yëpp ak baax baax yëpp, far sumuru. Noonu la borom xam-xam koo xam ne ki yëpp dafa daje ci yow, nga far sumurlu rek telefum. Ba tey loolu yi mu doon ko ci maamam Sëñ Tuubaa.
Li mu war a def lépp def na ko, marqué ne jamonoom. Waaye juróom bu baax wa Cheikh Abdoul Ahad Mbacké radiyallahu anhu daa waxoon ne àdduna kenn du fi sax, waaye ku fi jaar war ngaa fexe bu ku ñëwati ci ginnaaw xam ne jaaran nga fi. Loolu nag sëñ Sidi Muxtaar def na ko.
La sëñ Abdou Lahad waxoon ni ad-dunya mamarrun la maqarrun, loolu la waxoon, mu ne àdduna ab rombukaay la, du ab saxukaay. Mu ne soo fi jaaree na nga fi rëdd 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 woo xam ne ku fi dikk dana xam ne lii yaa ko fi defoon.
Dund ku baax lu mu yàgg-yàgg bu fi bàyyi ko day mel ni 3 fan la fi am, ndax am nga njariñ.
Jumaay Seexal Xadim ci ñaari sooraar yu du fi jóg ba mukk, te ku ko tudd da nga tudd sëñ Sidi Maxtaar. Jumaay Ndakaaru jee daanaka sotti na, te ku ko tudd da nga tudd sëñ Sidi Maxtaar. Këru sëñ Tuubaa gi ci yoonu Mbakke bi daanaka sotti na, te ku ko tudd ba tey da nga tudd sëñ Sidi Maxtaar.
Ñi mu war a liggéeyal ñëpp liggéeyal na leen, liggéeyal na diineel islaam, liggéeyal na waajuram Cheikh Ahmadou Lamine Bara ba ñëpp teg ci seen bët, liggéeyal na maamam ci wuutu gi mu fi wuutu, liggéey bi ñëpp teg seen bët. Kon jëfam rafet na, te loolu rek nag moo am solo.
Moom moo ma wax ne Serigne Abdou Lahad day jox naa ko fan jot, maa ngi 36 lettre yoo xam ne damaa dem liggéey addiye ñëw jox ko sëñ am sa moom Daaru Musti, mu yot mu jox ko sëñ Abdou Lahad. Sëñ Abdou Lahad bind lettre tontu ak firndeel ne jot na ci, jox ma ko. Nee na ma buñ bi mujjee jot muy fanweeri lettre yeeg juróom-benneel bi sëñ am sa ñëwee ci 35 bi ko bi mujjee joxe dafa ñëw, sëñ am sa dafa jox ko ne ko nee na waaye nee na na nga fa ñëw. Nee na bi ma dajale waatee maa ko yóbbul sama bopp. Bi ma toogee ak sëriñ Abdou Lahad mu ne ma Sidi, mu ne ko yow da ngaa bokk ci ñi war a yor liggéeyub sëñ Tuubaa bi. Moom moo ma ko waxal boppam ci sama nopp ak làmmiñam.
Sëriñ Sidil Muxtaar Mbakke haabil la, haalim la, borom wilaaya la. Sëriñ Sidil Muxtaar du moroon, mooy Bamba tey ci xarnu bi. Yaay bopp.
Ku ko xam dëgg da nga xam ne léppam Sëriñ Tuubaa la ci daan jiital. Bu fekkee la muy def, la muy sémb, moo xam sororam yii la, moo xam jumaa ji ci Masaalikul Jinaan la.
Sëriñ bi ku liggéeyal sëñ Tuubaa ñoroon la, ndax diirab lim fi nekk muy 7 at yu teg musuma jàkkaarloo moom te waxuma lu jëm ci dëkk bi wala ci nit ñi wala ci yoonu murit. Bokki boppam yi ak dëkk bi ak sëñ Tuubaa rek lay wax ak man.
Koo xam ne kii ay jëfam boo duggee ci dëkk bi rek jàkkaarloog moom ba àddina tukki loolu dootu fa jóg. Loolu doy na sëkk ndam, doy na sëkk seede ci moom, te mooy li mu def ci penc mi ñëpp di ci teg seen bët. Loolu rek doy na ci moom seede ci ni aw turam dootu fi jóg ba àddina tukki.
Lim bi nga yóbbu bayti laay Mbakke, yàlla na yàgga dem bayti laay, yaay doonay borom bayti laay, yaa doonu Bamba ci xarnu bi.
Aju Makka am naa ci, bokk naa ci ñi ko mën a seere, ndax at mu ne daana jaarale ci sama loxo lu néew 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 ñett ba ñeenti billet Makka yoo xam ne daf mën a na nga seet ci jumaa ji ñu ko yeyoo nga jox leen ko, ak ci bokk yi nga xam ne ñooy bokki mbusoo yi ci gede googee ñu ko fa yeyoo te ñu war leen ko jox, nga at mu ne danaa la jox billet yoo xam ne yii ci jumaa ji lay jëm, yii ci bokk yi.
Ab liggéeyam daal boo doon seet ñi muy yóbbu Màkka rek da nga naan kenn attanu ko. Boo dee seet li muy dimbali ci bindeef yi, ci xew yi, gàmmu yeeg yooyu, da nga naan loolu kenn attanu ko.
Mujjee puso ba mu réer nag loola moom naru ko. Lim naal du niil te du naax saay, dox na tànk yu gaaw.
Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sunu borom daf ko mayoon ni ko laa uskar illa wa tuskar mahi.
Fuñ ma tuddee daañ la fa tudd. Boo ne asadu an laa ilaaha illallaah asadu anna Muhammad Rasulullah ci la ciy topp. Seexal Xadim bi mu ñëwee it loolee nga xam ni sunu borom tabaraka taala rafaatale na woon ko yonent bi, sunu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam joxaat ko Seexal Xadim. Taalibam yu mag yi ko toppoon nag, Seex Ibra la woon ba mu ñëw mu ne ko rafaatale naa la li ma yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rafaatale woon te Sëñ Tuubaa rafaatale ko ko. Foo ne Seex Sëriñ Tuubaa it teg ci Seex Ibra Fall. Loolu te ab taalibe rek la ci jëfa ko may loolee nag ak nangu. Tànk yooyu nag la sëñ Sidi Matar jël ci diggam ak sëñ Tuubaa, doxalu ci mbokk, doxalu ci sët, dara itteelu ko woon du nekk taalibe Sëriñ Tuubaa.
Li mu bëggoon ci noonu mooy li Sëñ Tuubaa bëggoon ci noonu, moom daa digal te moom la saxoon. Ñu itam nañ fas yéene loolu mu nekkoon du daanu ci la bu nu wan a ginnaaw it buñ ko sàggane, nan ko roy te bés ko yéene topp bay juyoo moom ci ndigal li mu la digal yépp sax ci faw rek.
Doxinam wu sell woowu nga xam ne moom la doon dox, bokk yi di ko leeral ba yu bari man cee génne. Loolu bari na ñoo xam ne gis nañ ci ay gisin, ndax ni mu nekkee woon juróom-ñaareelu xalifa Sëriñ Tuubaa noonu itam ne la bare ay chiffre juróom-ñaar yu ñu mën a takk ci moom.
Xam nga dañ la ne mooy juróom-ñaareelu doomi sëñ Baara Mbàkke.
Toog na fi juróom-ñaari atam yi ak juróom-ñaari weeram yi di juróom-ñaareelu xalifa, juróom-ñaari sooroor ci jumaa ji, ndax juróomam fi nekkoon mu dolli ci ñaar.
Bis yi suñ borom def na ko juróom-ñaar fii CTM soo sa àla ars asamaan si di juróom-ñaar, suuf yi di juróom-ñaar, mu am juróom-ñaari at ak juróom-ñaari weer juróom-ñaari fan yi sëñ Touba am ci géej gi moom la dundaat ci kaw àddina si, te defar na fi lu toll ni sëñ bi defoon ci géej gi.
Kon mooy saahibul musabaati moom si Sidi Moxtaar. Defe naa juróom-ñaari at yi juróom-ñaari weer ci topp ci niñ ko waxee. Bi muy dikkit mooy juróom-ñaareelu xalifa ci kër sëñ Tuubaa.
Kii mooy Serigne Cheikh Sidi Mokhtar. Yàlla nañ ko Yàlla fayal. Jariñal na Yàlla bindeef yi te mooy li am solo. Liggéeyal na lislaam te mooy li nga xam ne moom la ko maam ji doon doye ak waay juróom yu baax ya. Waaye nag liggéey bi lépp bi mu koy def am na ku mu àndal ku dalal xelam, koo xam ne da koo tegoon ci wetam, muy Cheikh Mamadul Muntaxa ni Cheikh Mamadul Bachir. Nee naa ko am kilifa la dàqaloon waaye dogal nangoo ca gën te mbir mi yaa ko leble woon, bindeef yi war na laa njukkal. Kooku mooy Cheikh Mamadul Muntaxa. Yàlla na Yàlla guddal aw fanam.
Di ñaanal nag ki nga xamante ni bi moo ko fi wutu di Sëriñ Muntaxa Basiru, suñ borom guddal aw fanam, wéral ay cëram te yokk kàttanam ba li nga xam ne jaayante waat na ko ci yoonu Sëriñ Tuubaa fas yéene koo liggéeyal, ñun ñu fas yéene ànd ak moom jaayante googa topp ci ginnaawam, fas yéene làq ngërëmam.
Cheikh Mouhamadou Mountakha mi sumb gim sumb te ñëpp xam ko ci pas-pas ak bëgg Sëñ Tuubaa ba jax ca takk ba desewu ca dara. Li nga xam ne lii sëñ bi bàyyi woon na ko fi, nattab li wun ni dana ko àggale, waaye dañ koy ñaanal Yàlla nag mu sofaat fi loo xam ne lii jëf ju sax lay doon joo xam ni ju ni fang lay doon joo xam ni ku tudd mag ña boole ko ci.
حق البكاء على سادات أموات تبكي الأراضي عليهم كالزماوات.
Pour nag ñi nga xam ne dañoo bëgg ñu defal leen ay publicité ci chaîne bi, moo xam ci njaay bi ñu nekk, service bi ñuy joxe, ci seen liggéey wala ci seen entreprise, woote leen gaaw ci numéro yii: 77 610 36 85 wala 78 461 67 55. Su ko defee ci ay njëg yu yomb nga am client yu bari. Kon nag bu leen ko wuute.
Asalaamaaleykum mbokk yi, yéen ñi nga xam ne yéen a baaxoo ànd ak seen bii di Mbacke Kadior TV. À partir d'aujourd'hui gën nañ koo yaatal ci YouTube bi. Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci seen bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité. Jërë ngeen jëf.